Ñu bàyyi xel fépp fu nu nekk rek si jamono ji ngi leen di jaajëfal lu baax a baax. Alors Gaye, nu dugg ci vidéo bi laataa rek nu ñëw ci ponk yi nga xam ne moom laa junj léegi.
Waaw, koor gi la ma naroon a chronique. Xam nga tamit bu ma chroniquer te chronique wu ma dellu ci kooru daaw. Bu ma kiiwee kon dossier plutôt, ma naan chronique. Bu ma defee dossier te waxuma ci kooru daaw li xewoon. Xam naa sax loolu dinañ ci ñëw ci kanam.
Exactement.
Te waxuma ci kooru daaw li xewoon, mooy chronique ba amut sens. Ndax li ñuy wax, le journaliste, c'est l'historien du présent. Bu njëkk ba réew mi dañoo tàmm woon am ay géwél. Géwél ñu ne mooy ki nga xamante ne moom la ñuy géewal. Mu toog ca digg géew ba di wax nit ñi yi xewoon, yi xew, ak parfois sax mu projeté wu. Kañ nit ki bàkk ko, wax ko li mu am ak li mu amul, wax ko li mu war a mën ak li ko jomb, wax ko fi mu bokk ak ñi mu bokkal. Bu ko defee mu xam moom ki mu doon, xam boppam. Ah, nee na connais-toi toi-même, xamal sa bopp. Léegi nag ñu ne woykat bi lu mu waxoon ne xawma lan titee ko woyoon balaa ngay xawma lan wuti xam-xam. Fexeel ba xam yow yaay kan, yow yaay kan. Xamal sa bopp njëkk soo ko xawma lan balaa ngay wuti leneen. Ñun dañu fi nekk pour raconter le présent. Waaye Yàlla dafa dogal nag ne sunu présent dafa riche. Li xew ci sunu présent defe naa ne ngëneel la ñun ñi ko Yàlla fekkeloo. Fàtte naa yónnee bijou photo ba, xaaral ma yónnee waale ko ko. Waaye ma ne li xew ci sunu présent, ñun ñi ko Yàlla fekkeloo, ngëneel la ci ñun. Xam nga la moo tax mu doon ngëneel? Weeru kooru daaw ak weeru kooru ren. Weeru kooru daaw, heure bi ñi ñu jiite fekk na ña nga woon ca kaso ba.
Wallaay.
Ca ndungu siin.
Fa nan umee koor de.
Chambre 10 wala 9.
Gay ñu ngoon xam naa ne kooru ren moom kooru chambre 42 moo xew.
Chambre 42 ak 34.
Waaw, ak 34 ñoo xew ci kooru ren.
Xam naa 34, xam naa lu bare lu fa xew sax.
Très bien, di nga si ñëw. Moom ngay.
Chroniqueurs yi amuñ fit sax, man mi ma am fit. Yow mës nga gis ku nettali ndékki prison? Prison yi ni ñuy ndékkee, ni ñuy daggantee mburu, fii laa leen di nettalee ndékki ya, incha allah.
Waaw, mu nga bàyyi xel ne da ngaa woor.
Waaw, damaa woor, mais li may wax, xaaral ma pare fii, yow tontu la.
Bu ko tontu, yow doxalal rek. Bu ko tontu, yow doxalal rek.
Ma ne kooru daaw ñi ñu jiite actuellement, heure yi fekkoon na ñoom ñaar ñëpp ña nga ca kaso ba.
Wallaahi.
Mais loolu jar na nettali wala jarut nettali?
Jar na ko kay.
Weeru koor, nit ñi di woor, ñu ne tungaañ Basiru Jamaay Fay, laataa sax koor la woon moom. Ousmane it ñu ne ko tungaañ, laataa sax koor la woon moom it. Dugal kaso. Yàlla def ñaar ñooñu, ki ne président de la République, ki ne premier ministre, ki ya toog ca biir kaso ba wala ki ya toog ca biir kaso ba, ñu lancé ne am na ay vidéo yuy ñëw, ndeke pré-enregistré woon na ay vidéo laataa muy dem ca kaso ba. Ne diw mii laa tànn, diw ak diw ak diw, bu ñu demee nañu dem jëli seeni yëf, nañu jëli parrainage. Bu ñu noppee, diw ak diw ak diw bu ñu jàllee, wala diw bu jàllee moom laay tànn. Ñu dem ba tey jii ñu ne tey la ñu am deuxième jour koor, ñii ne troisième jour koor. Ñu ne ñooñu ñoom ñoo nekk premier ministre, kii ya nekk président. En même pas en un an. Yàlla wan nañu boppam de.
Wallaahi.
Ñun ñoo ko gisut nag. Ñii toog fii di dof doflu aka balballu aka wax wax yi dof, nañu jëlaat un recul, xam ne lii nit dong mënu ko. Waaye Ousmane Sonko foog nga ne xarañam kese ak garaawam ak liiwam moo ko nit dong mënut lii tamit. Nañu wax te dëgg. Jot na nit ñi gis xaayaan ku dégg séeréer, xam ne Sénégal am na fu mu tolloon. Yàlla bëgg na Sénégal tollu feneen, mu jaarale ko ci loxoy ñenn. Ousmane Sonko la kenn ki tudd.
Bassirou Diomaye Faye la keneen ku tudd. Pastef la mbooloo ma tudd. Sénégal la réew ma tudd. Jaarale ko ci ñoom pour ñu jub, jubal, jubbanti réew ma, ndax réew mu mel nii kat fi ñu toll am na jamono réew ya fa tolloon, waaye ñu mel ni Ousmane Sonko ba ñu dëkkee ca réew yooyu. Yàlla def na ne réew yooyu am nañu fu nu jaar ba ñuy tudd développement ci ñooñu.
Wallaahi.
Waaye alaaji, tey la 3 mars.
3 mars.
Tey mooy le 3 mars. Bii ju dugalal ma photo boobu, bu dee yàggoo ko dugal. Le 3 mars 2021 am na lu xewoon ci réew mi it. Mooy photo bii Bijou di dugal léegi.
Très bien.
3 mars 2021. Ousmane Sonko nga soloon yéreem wu weex wa.
Boot loxo yi ca ginnaaw.
Boot loxo ya ca ginnaaw, tagalu mbaxanaam mu maroo ma xaw ma giri. Dugg ci oto ba, ñu ne ko jaaral nii, mu ne duma jaar noonu, ñu génnee bu dugal, réew ma toj.
Waa ji naan gazé même la presse.
Gazé même la presse. Ku waxoon loolu? Gouverneur.
Préfet wala gouverneur.
Wala préfet. Cey réew mi. La ilaha illallah, 2021 Covid la woon. Nit ña nekk ci couvre-feu di tëdd 19 heures. Ousmane Sonko war a génn dem wuy ji. Ñu ne problème am ak ndaw soosu ñu tuddee Adji Sarr. Ñëpp yaakaar ne jeex na. Ñu ne coow la jeex la, mbabbuk Ousmane Sonko jeex na, riiru Ousmane Sonko jeex na. Ndax kat réew moom bu ñu fa nekkee, surtout réew mu mel ni Sénégal.
Wallaahi.
Réew mu mel ni Sénégal, lu ñu taamu moom mooy ay affaire de mœurs, tabu la ci ñun. Tabu la de. Mœurs, mbirum sexe sax tabu la.
Wallaahi. Ok, boo ko tuddee am.
Boo ko tuddee moom réew mi toj. Bu ñu doon def émission fii ba tudd benn parti wala benn membre nit fii, te pourtant jàngal nga jubli si sax jàngale, ñu ne da ngaa yaradiku.
Wallaahi.
Tudd baat ba ca wolof, ñu ne da ngaa yaradiku. Léegi mbirum yooyu tabu la ci ñun, kersa la ci ñun, waaye mbirum mërs yi tabu la ci ñun, kersa la ci ñun. Te boo naree jaar nit pour xas ko wala ŋàññi nit wala tuutil nit wala yàq nit, taamu nañu kat ci yooyu lañ koy jaarale ñun. Ndax yooyu kat ñun Yàlla daf ñu dogal ne moom moo def noonu suñu société, je sais pas c'est la culture ou quoi que ce soit, mais l'essentiel Yàllaa nu bindee noonu te ñu nangoo ko noonu it. Ñu dugal Ousmane Sonko ci yii. Waaye nag jàmbaar ja taxaw, jàmbaar ja taxaw, newoon nañu vidéo yi dina génn, ba tey vidéo génnul. Newoon nañu xam nañ ci ña doon wax ne xam nañu, ba tey wane wuñu.
Ak ko fayoon 10 millions.
Ña doon wax ne 10 millions ak 20 millions, 40 millions, ba tey génnewuñu preuve. 3 mars 2021, Ousmane Sonko tey jii la génnoon këram di wuy ji. 13 heures, heure bi ban heure a jot? 13h20. Daa mel ni réew mi tàmbale woon na boy.
Instant bii kay moom tàmbali woon na boy moom.
3 mars 2021.
Naka yëf yi kay 11 heures balay commencé.
Ci jamono jooju 8 mars.
Mu ma fekk ci tribunal
Ci boobule bés. Ay, mu ngi la fekk fan?
Ci tribunal bi fii.
Laa xawla wala quwwata illa billah.
Kay Maa ngi woon ci terrain bi.
Laa xawla wala quwwata illa billah. Waa léegi nañ ko nettali nit ñi.
Ñu xam lu xew.
Ñi xam lu xew, waaye bu ñu xamee li xew nag du pour xam ko kese, waaye pour jàngat ci. Tey loolu laa doon dossier. Ousmane Sonko génn këram. Waaye assumé boppam nag, gëm boppam. Jour ba mu génnee, dina ñëw, ndax defe naa une semaine après la génn.
8 9 à 8 9, entre 8 9.
Ay waay, jour ba mu génnee, sama benn mag bu neex ndeysaan, Faafa Gay, ma koy nuyu. Faafa la ñu ànd. Defe naa le 3 bi ñu jàppee Ousmane, le 4, le 5, le 6, booy dëbb réew ma, tasaare réew ma, rajaxe réew ma. Léegi xoolal station ya booy. Station yëpp ñuul.
Waaw.
Auchan yi sponsorisé woon yëfi.
Di rafetaay gaay yi.
Ravitaillement ba Auchan ya gaañ a noos. Gaañ a noos. Am na sama benn xarit moom ba gaa yi dajjee Auchan ya. Ñii di jël ceeb yi, ñii di jël soow yi, ñii di jël ndox yi, ñii di jël pomme yi, ñii di jël orange yi, moom dafa jublu ci Jack Daniel yi.
Loolu mooy la.
Xamoo leen Jack Daniel? Ay xale ngeen.
Sëng yi moom sëng yi la jël. Da nga sëng ma xam.
Te journaliste la de. Barke Serigne Touba.
Ba
Caméra am la teg dem jël ci saakoom.
du ay dara.
Ñaf ci ay jag dañelam ba mu fees. Dem kër ga noos.
Jàpp taa.
Nga gis vidéo bi gën a neex bi waaje naan vidéo boobu yéen a ngi koy fàttaliku. Ñu naan booy boobu naan oh Auchan, oh les oranges. Fàttali ngeen vidéo boobu. Naan oh ça c'est les oranges. Ci réew mi. Xam nga nag lii yëpp yu ko yàq nag. Dee yi ci am.
Wallaahi moo ko yàq.
Moo yàq lépp. Parce que ña jëloon wareefu. Parce que lii boo koy nettali parfois ça devient rigolo. Mais boo xalaatee ne am nañu ci deewoon ngay xam ne ña nit ñi doon jàmmaar la woon, ils ont exagéré.
Bu ma juumulee bés bii rek amoon na 8 nit yu si ñàkkoon seen bakkan.
Xam loolu mooy exagération bi. Parce que askan boo ko jiitalee, wala askan bu la jiitalee, nga gis ne askan wi dañoo bëgg nangam. Nga ne seen mbëggeel googu du antu. Damay jàmmaarloog yéen.
Wallaahi.
Waaye nag Ousmane Sonko wane na grandeur am boobu sax bëgguma cee dugg. Jour bi nga xamante ne bàyyi nañ Ousmane Sonko, jour boobu laay ñëwaat ci discours ba Ousmane Sonko teniroon insha allahu rabbi. Ndax ba nu pressé Macky Sall, xoj ko mu xoju, ñu téye ko ni muus ba, xoos ko ci miiru wiis bi. Ñi ñuy nettali ne Marème Faye Sall lan la waxoon, yàllaa nu ko jox te yàllaa koy jëlaat, nanu ko nangu. Ba nu génnee Ousmane, non, Ousmane il a été grand, très très grand sax.
Absolument.
Ndax bu doon nguur rekk ko yitteel, ba mu génnee jour boobu lay jëli nguur gi. Waaye dafa ne nan ko bàyyi gunge ko ba 2024 jot. Waaye xaayaan ku dégg séeréer, Macky Sall du séeréer. Dégg na ko sax waaye si du séeréer. Xam nga la moo tax? Ba mu génnee ci mbir mi 2021, au lieu mu ne ma, au lieu moom ci boppam mu ne naa dellu ginnaaw, askan wi kat lii mooy seen souhait, ma bàyyi ñu réaliser seen souhait. Xam nga lu mu def? Dem armé wu waat, réarmé wu, dugalaat affaire yi, recruter nit ñi, jëndi affaire ya, di def lan, indi sadigi ba pare civilisé, génn taxaw jàkkaarloog nit ñi ne li fi xewoon dootu fi xewati.
Da doon jéem nax gaay. Dégg naa leen.
Ngeen nekk ci télé yi di kacc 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 kacc.
Mafia kacc kacc.
Ngeen nekk ci fii ñu dem ñu dem. Macky Sall loolu la doon wax. Ñu dem rek ñu dem ci Macky. Waaye nag yàlla def na li muy def. Moo tax l'histoire il faut la raconter tant qu'il est temps.
Exactement.
Parce que nag li ñuy wax lii, ku ci jàngut yàlla, jàngoo ci sa bopp, xamoo ci yàlla, xamoo ci sa bopp, xamoo ci yàllaa ki ndogalam, xam ne yàlla bu la naree defal teraanga, àdduna bi yépp dajaloo ne teraanga googu di antu, du nu ci mën dara.
Wallaahi.
Teraanga ga day ñëw. Waaye yàlla bu naree teg sa kaw safaan, àdduna bi yépp dajaloo ne safaan googu du la dal, te yàlla ne safaan ga day ñëw, ala kulli xaal safaan ga day dal sa kaw.
Ala kulli haal dalay dal. Wallaahi.
Yàllaa fi ne. Yàlla nag ca 3 mars ga 2021 wane na boppam ci bile Ousmane Sonko ci jour ba mu doon wuy ji. Tey mooy rewind, tey mooy rappel de ce jour. Loolu laa doon dossier alaaji, jërëjëf.
Exactement. Nga wax lu am solo Gaye. Loolu aussi daf may mën a permettre nu dugg directement ci texte bi nga xam ni El Malick Ndiaye def na ko, mais signé wu ko.